Na la Barke Seydina Muhammad, sangu sang yi.
Yéegal ci digg la.
Barkeel.
Yàlla na sëy bi barkeel. Nga am ci njaboot bu barkeel.
Taala ventilo, taala ventilo.
Taala ko ventilateur.
Man naa ne de sama sët.
Borom yaay ju baax, borom yaay ju detteelu, borom yaay ju mën ci Sëñ Tuubaa mën naa ne.
Aji.
Xale bi bëgg ay waajuram nag, yërëm ay waajuram, mën naa nekk. Naa ko sama bi mën naa nekk ngeen ñaar.
Baal ma, baal.
Loolu am na. Naa ko mooy suñu taaw te rëccuwuñu dara. Naa ko maa ko uufoon mu nekk liir bu tooy xepp ma tëral, waaye rëccuwuñ ci moom dara nekk. Bëgg nay mbokkam, bëgg nay waajuram, yërëm na ndeyam, yërëm baayam. Barke Sëñ Tuubaa, kon lu mu am tey rek boo lëggee dina am lu ko ëpp. Yal na Yàlla jubóole te boole seeni wërsëg.
Loo bokk ak Fan Mbacke?
Fan Mbacke sama doom la, maa yaayi lawbeem, maa yaayam ñoo ànd ba ñu am 2 at ba toll nii. Waaw, naa ko maa yaayam ñoo ànd ba ñu am 2 at ba toll nii, sama doom.
Nga koy wax tey ci sëy bi nga xam ne dugg na ci?
Mu muñ rek, mu muñ rek, jàpp jëkkëram, jàpp ay mbokki jëkkëram kase. Loolu rek lañ koy wax. Naa ko loolu lañ koy wax.
Alhamdulilah sama doom, alhamdulilah. Ñu commencé bisimilahi rahmaani rahim, yeggale alhamdulilahi rabbil alamin ci sama sët bi. Ndaga maamuuran sa yaay yóbbu ko kër Mara Diagne, yàlla na sa sëy bi barkeel ci barke Seydina Mohamed, sangu sang yi, sama sët bi. Naa xaar ba kii pare.
Macha Allah, dëgg tollul noonu. Dëgg rombul 30 ans. Yow xamoon nga ni lii da nga koy dégg. Tubar fakàlla, macha Allah. Xale bu baax, xale bu riis, xale muñkat, bëri jom, dawoo dara. Naaru Maane, tubar fakàlla, macha Allah. Heure bi jot, jigéenu baay Moodu kan ma sa taag ma sayar ndaak. Miwlu miwlu bi ànd ak yow daa gën a wóor. Tubar fakàlla, macha Allah. Heure bi jot na, xale bi dégg na madame Mbaye, tubaari kàlla. Liñ doon xaar ay at, ñi ne woon du fi am, ñi ne mënu ko, ba mu amee lu ñu wax, ñi ne duus, ñi ne daj sitim ganeeti na dell. Tubar fakàlla, macha Allah. Faat Mbàkke dégg na madame Mbaye, tubaari kàlla. Lof cat nga yeggalee sa sago nag, lépp sedd guyu ci yow. Nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, sax ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Tubar fakàlla, macha Allah. Yaayu Miss Monde, teel a xëy, guddee wàcc, am jom, miin avion yi, loo am sa ñaqal ko may sama waaj. Xamoon nga ne bés bi tey da nga koy am, tubarkàlla. Laf cat. Woo, damay insisté ci loolu, dama fekkee.
Fatma, mën ma wax, sama xol dafa fees vraiment. Monsieur Mbaye mu ngi fi.
Lan ngay wax monsieur Mbaye?
Ah, monsieur Mbaye dama koy ñaanal rek, di wax Yàlla na ma Yàlla bàyyeek moom, ndax nit ku baax la, koo xam ne daf ma bëgg, bëgg bu sincère, wéttali ma, accompagner ma, assisté ma ci lépp ba Yàlla boole ñu tey ñu sëy. Mu nekk sama jëkkër yoo xam ne macha Allah, laf cat, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, dama ko bëgg.
Ba mu yàgg gisatuñ la ci réseaux sociaux yi, nga def benn raar jékki ba mu yàgg rek ñu dégg heure ménage, loolu lan la?
Waa, àdduna booy dox ba ci yàgg da ngay stand by sa vie, xool noo koy programmer ak noo koy organiser. Loolu la rek, dama dox ba ci yàgg ma xoolaat, xam li nga xamante ne mooy dëgg te mooy mujj, ma concentré wu ci Yàlla def ko tey mu daal di mat. Loolu rek la, du leneen.
Aaw wala ñaareel?
Aaw buur këram.
Aaw buur këram, pare nga wujje?
Non, non, non.
Looy wax monsieur Mbaye?
Monsieur Mbaye dama koy wax rek Yàlla defaral ko jàmm rek, sama jëkkër ji Yàlla bàyyi ma ak moom te kenn bañ a xaaj suñu diggante, ndax vraiment nit ku ma bëgg la, man tam ku ko bëgg laa. Ñu génn génn bu neex, bëggante lool, mu bëgg ma am suñu 4 mois yàggul. Waaw, ma koy ñaanal jàmm rek, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak moom rek, benn noonu bañ ñu mënal dara, kenn bañ a dugg suñu diggante, parce que sama frère la, sama papa la, sama jëkkër la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, ma bëgg ko lool.
Gis nañ def nga belli, def jongo ma, tubaar fakàlla, macha Allah, ñu bëggoon xam ku génn fii.
Bàyyi Modou kan ma si tag ma seen sama góor bi nga xamante ni lu ma nekk moo ngi ci, bëgg ma, yéene ma jàmm, accompagner ma, yéene ma nag lu baax nag. Lu may dugg rek mu kontaan ci, di ma ci conseiller, yéene ma ci jàmm, di ma xuuse ci lii ma dugg tey. Moo ma dooleel ba ma agsi fii. Loo xam ne ma sëy mooy taaru jigéen, sëyal bokkul ci càmmiñ ji may découragé. Càmmiñ bu ma may jom la, càmm bu ma dooleel di ma sëyal nag. Mënoon naa ko ne bàyyi dama war a sëy, mi ma non, bul sëy, da nga am buzz, bul fay sa bopp comme yeneen càmmiñ yi niñ ko doxale, mais defeewu ko noonu.
Ah, dafa am yeneen càmmiñ yi doxalee.
Waaw, am nañu ceeñ ci ñoo xam bëgguñu woon sëy, parce que boo sëyee da ngay fay, te man soxlaatuma tàkk, ndax li may tàkk tàkk naa ko ba pare vraiment.
Ndax taaru jigéen mooy sëy.
Mooy sëy normal, gérer ut ay famille, ndax Miss Monde dafa war a am ay rakk normal.
Ay rak. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Merci beaucoup Fatou Mbaye, maa ngi leen di fay yéen waa Sans Limite.
Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni ci nga dugg, mu nekk wàllu sëy. Ku nekk xam na ni jigéen bu nekk loolu lay ñaan. Tey nga dugg ci sëy, nekkoon ci célibataire, naka la ko Fane Mbacké nar a gérer ak jonge?
Ah, lii laa doon ñaan Yàlla sama àdduna, parce que képp koo gis mi célibataire ñaan na Yàlla am jëkkër, nekk fa femme de ménage, gérer, nekk koo xamante ni da ngay nekk borom kër, nekk jigéen boo xam da ngay doon yaay faa, nekk borom kër daal, gérer sa njaboot, gérer jëkkër. Kuy jigéen rek loolu ngay ñaan pour man, ndax àdduna xam naa ne ay célibataire du continuer. Ku bëgg lu baax doo ñaan Yàlla mu continuer, loolu la rek.
Gis tout le temps muy exposé boppam, di exposé doomam. Ñu jékki-jékki gisatuñu Faat Mbacké, ñu jékki-jékki gis takk. Lan moo tax nga def ko surprise ci Sénégal?
Waaw, parce que xam nga nit booy dox rek doo gisul ku la bu la Yàlla boolewul ku xam ne xam na àdduna, da ngay continuer rek foog ne ci li nga nekk moo wóor. Mais nag Yàlla dafa def, daf maa boole ku xam àdduna, ne ma génnal ci bàyyi lii nga toog gérer, ma takk la, ndax jigéen bi ma doon war yow la, ndax xam naa ne jigéen bu baax nga. Waaw, lu baax dañ koy nëbb, ndax Sénégal nekk na dëkk boo xam ne lu fi siw du continuer, lu fi siw du am ndam, lu fi siw tamit du àgg, ndax Sénégal dafa bëri ay mécontent, ay nit yu soxor. Am na ñu baax mais am na ñu bon, loolu rek boo bëggee.
Moo tax takk bi ñu def ko weeru ko?
Waaw, parce que mooy weer bi gën a rafet. Ñu wax ak sama papa, sama papa ne weer boobu rafet na, ñu def ko weeru kii la, weeru jullit la.
Nga dugg ci sëy te ku nekk xam na ni tey jigéen bu dugg ci sëy dana dégg lu nekk, ñenn ñi danañ wax dana yàgg, ñenn ñi ne du yàgg. Tey ñi nga xamante ni dañoo pare pour def contre attaque di wax ni du yàgg, lan nga leen di wax?
Waaw, ma leen di ñuy wax contre attaque moom, ñooñu moom vraiment damay ñaan Yàlla li ñuy xaar duñ ko gis, ndax man sama sëy bi dama ci ñaan Yàlla sëy ba xëy dee, ndax ki may sëy Yàlla def na bëgg naa ko, bëgg na ma, yéene na ma jàmm, yéene naa ko jàmm, te mën nañ def, te sama morom la, jeune la, mën nañ ànd ci lépp. Kon damay ñaan Yàlla sëy ba xëy dee, ñaanuma Yàlla génn ci àdduna, ku koy xaatam doo ko gis incha Allah bu ci Yàlla àndee.
Booy dem da nga yóbbaale Miss Monde.
Miss Monde waaw, fu ma jëm, parce que sama jëkkër moom la gën a bëgg ci man vraiment. Miss Monde moom fu ma jëm day dem, ndax moom sama accompagnant la, sama lépp la. Miss Monde moom Yàlla moom Miss Monde la ma booleel daal. Lépp lépp lu may am ci àdduna dafa jaar ci loxoom. Sama jëkkër boo xamee ne ma Miss laa gën a bëgg, moo tax ma bëgg la. Loo wax man Miss rek la bëgg, moo ko gënal lu mën a am, waaw.
Mais dañu gis ni anytime jamono ji dafa xew, ñëpp a ngi def ene. Ñu gis ni jamono ji ci weeru koor gi lañ nekk. Lan moo tax nga bàyyi ba weeru koor gi te defoo ene?
Waaw, parce que xam nga anytime ku nekk ak période nu ñu koy xeet, ku nekk li la jig. Man nekk naa ni ko xam du ma n'importe qui, je suis célèbre. Am na yoo xam ne aw ma jot, ndax boo ko organisé sax day ëpp doole, da nga koy def nu mu oyofee, parce que amul leen lu ma war a mën a prouver waat ci réew mi. Li jaadu ak li l'islam laaj rek laa def pare ci, waaw.
Mais premier cadeau bi lan la? Gars yi nee nañ 10 millions la ak 4x4 ak terrain.
Loolu yëpp amul sens. Li am sens mooy ku la bëgg ak ku la yéene jàmm. Sama jëkkër li ma may ak li ma defal moo ma ëppal ay milliards. Xam naa ni teral na ma vraiment, waaw.
Ñu tàggatoowee ko ak li nga xamante ni jotoon na fee xew ak lépp. Ñu gis Faat Mbacké ànd ak dal, ànd ak tey, daal di gérer lépp. Tey ki nga xamante ni tey ji siiw na ba ñëpp di ko wax muy Amady Badiane, gisuñu ko ci xew beeg yi ni mel. Tey boo amoon message boo koy lancé, ndax jamono ji nag da ngaa jar doo détail, jamono ji da ngaa
Tourné page boobu, nañ tourné page boobu, ñun ñëpp on est ensemble. Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, nañ tourné page boobu, vraiment duñ ci wax tey, du bis boobu.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ok.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni tey ñu ngi soog a dugg ci sëy, lan ban message nga leen di lancé?
Comme?
Tey lan ban message ngay lancé ñi nga xamante ni?
Waaw, ñuy door a dugg ci sëy, ñu gérer seen sëy ba pare ànd ak seen jëkkër, déggal seen jëkkër, loolu laa leen di conseillé. Occupé ci seen sëy, bañ ci dugal kenn. Seen jëkkër na leen ñor, bu leen keneen ñor, loolu rek laa leen di conseillé. Miss Mombu, Miss Monde moo ko waa la xaar wuyul aram nga tegtal ko, tegtal ko. Miss Monde moom dama koy wax ne Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér rek, ndax sénégalais yi seen doom la, jàmm lañ ko ñaan, am na papa bu ni muut. Merci beaucoup.
La ilaha illallah. Xoolal, xoolal.